Alhamdulillah, bu dee laaj bi ci tege, kii day laaj nee na ku yor ay soxna, soxna ya am ca soxna soo xam ne dafa mel ne ko tàqali kook am xelam, dafa daal xam naa dafa am jafe-jafe xel. Nee na nag ndax soxna soosee dafa am àq ci borom këram muy aye ci moom? Waaw, amul sikk, am na ca àq de, boo ko joxul rek ameel ko ko àq. Li feeg mi ngi tudd soxna, nga ne yow fase woo ko, yaa ko yore muy tudd soxna, waaw, dafa am àq ci nga defa dem di ko wéttali boo waree séq ak moom, bu dee moom bëgg na ko, boo waree séq ak moom nga séq ak moom. Waaw, moo xam nag ay xam na dara xamul dara ak déedéet, li feeg daal soxna la, kooku moom da ngaa war a dem di fa fanaani. Bu fekkoon nag daf lay lor, ni ki daa nekk soxna soo xam ne kat mën na laa jam wala mu gaañ la wala mu def la nangam, ah kon kooku moom mbokkee ngay waxtaanal. Bu la neexee nga téye ko muy sa soxna nga waxtaan mbokki ne ah waaye kat du ma mën a wéet ak moom ndax wóorut, bu ko mbokkee nangoo baax na. Amaa bu fekkee moom du defee dara, wax dëgg Yàlla nga dem fa di ko wéttali, mën naa am sax Yàlla dogal xel ma dem sax, mën naa am wéttali ga ak taxawu ga, ndax nag olof day wax ne daw ko wéradi bul ko daw ba mu yëg ko, ndax mën naa gën a yokk la ko doon metti. Daw ko wéradi, maanaam ko wéradi ba noppi ñëpp di ko daw, mu gis soxna yi ne ci kër gi di ay ayloo, moom mu yëg ne borom këram bi doon ay ci ma léegi bàyyi na ci moom, ndax lan? Ndax dafa am feebar bu ko dal. Waaw, loolu feebar la comme ni dal ni muy dale yëpp. Kon kooku moo gën a soxla li ñu tuddee assistance ak ndimbal, mën naa am sax di ko taxaw di fanaan ak moom di waxtaan. Yàlla mën naa, ndax boo demee ci ñiy faj ñi yor wér di xel, lu ci bari ci waxtaan lañ koy jaare ginnaaw seen expérience ak seeni garab. Kon day am àq de, saa yoo lànkee bañ a ay ci moom amee na ko ko àq, te àq nag baaxut. Waaw, da nga faa war di aye ji, da nga faa war di aye ji, lépp lu ñuy defal jigéen soxna da nga ko koy defal, li feeg yaa ngi koy wooyee soxna, wala boog nga bàyyi ko ñu xam ne kon yoratoo ko mu nekk sa soxna, nga ne kon kat kii kat yëgle ne kon fase naa ko, waaye nag dama koy continuer di ko yor ci kër gi, di ko jox dépasse, waaye nag du nekkutu sama soxna, kon séqatuñ mbiri soxna. Ok, loolu daal moo mën a nekk. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi di laaj neen day gis boo julli, bu ñenn ñi buñ jullee ba noppi, buñ bëggee naafila dañuy mel ne ko jege ci jóge fii dem fee. Waaw, loolu day man gisuma ci benn dalil, benn tegtal. Am na xadis yu ci kii, waaye day mel ne xadis yi dañuy wax ne xadis yu wérul la, maanaam jullee fii déplacé. Waaye dañuy wax ne loolu dañ koy def ngir dañuy wax ne bépp barab boo jullee barab ba dafa lay seedeel yowmal xiyaam. Léegi nag nit ki boo jullee fii ba noppi nga bëgg booy naafila kon changé barab dem naafila fee, su ko defee kon am nga ñaari barab yu lay seedeel. Moom daal xëy na nee ñu loolu lañ ci jublu. Waaw, loolu nag lu baax la, ayut. Waaye nag gisaguma fenn foo xam dañ naan lislaam ci boppam moo ko sàkku, moo wax ne boo jullee del andu ne wala dañ koo sopp wala yu mel noonu, déedéet. Lu ñuy def la rek, loo xam ne daal xëy na am na luñ cay nattale, Yàlla na Yàlla nangul no, loolu lañ ci xam. Wallahu a'lam. Mbokk mi di laaj bis yi ñaan bis yi kenn du ci fóot, kenn du ci kenn du ci def nangam, ndax diine la wala aada? Aada la. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na ni ñuy sàkkoo léeg-léeg bu rey yi baree ñu naan peine de mort, mu ne peine de mort yooyu ñuy wax ndax dafa aju ci lislaam, nga xam ne kon buñ ko doon def dañuy woo xëy na qaadi wala attekatu diine, wala boog ci luwaay tubaab bi, luwaay yi fi nekk ci la aju. Déedéet, loolu ci luwaay yi fi nekk la aju. Waaw, peine de mort ci loi yi fi nekk. Boo demee Amérique duñu ay jullit te da am na fa, am na seen état yoo xam ne dañ koy def. Sénégal gi amoon na fi, def naa Ablaye Wade moo ko fi jëlee, réew yu bari daanaka amoon na fi. Waaye ñoom seen peine de mort yooyu nag bokkut ak li lislaam di wax moom. Waaw, loolu nag lu mat a xam la. Ni ko bu ñu nee peine de mort ñu ne lislaam, déedéet, lislaam dëgg la, am na nu mu jàngalee ku rey bañ topp ko ba am ay preuve ñu rey ko, waaye ba tey bokkut ak ñoom seen peine de mort yi ñuy wax ak yi nga xam ne ñoo ci aju, déedéet. Waaw, ba tey bokkuñu. Waaw, buñ ko doon def it, buñ doon def peine de mort bi, bala mu mën a dëppoog lislaam mooy day dëppoog lislaam ci boppam moom ni mu jàngalee ku rey, buñ ko toppee ba war koo rey ñu rey ko. Ok, day fekk mu dëppoo. Waaye léeg-léeg ñu teg peine de mort boo xam ne du dëppoog lislaam ci boppam ni mu jàngalee. Moo tax réew mi bu ñu fa wote woon lool ci loi bi lay topp, waaye toppul wàllu diine wala duñu woo kilifa ak diine naa ko kay àtte ko. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee, mbokk mi laaj bu xoromo, nee na nakka yi ñuy def ci dëj yi, ndax góor rek moo koy dank wala jigéen mën na koo dank? Waa lislaam ci boppam dafa jàngalewul sax defar ay nàkk bay jàngale naan kii moo ko war a dank. Nàkk aada la. Waaw, aada rek la, bu nit faatoo jël dugub, loolu mbir ci mbiru aada la. Waaye lislaam moom xamul loolu, xamul nit faatu ñu koy nakkaal wala ñu koy defal nangam. Ah, bu nit defaree ay nàkkay boppam nag, kon Kon tontu li mooy comme l'islam moom jàngalewul nàkka, kon ku ko mën a dank yaa xam, moom yoonam newu ci kan moo koy dank, ndax mag lay doon wala xale la wala yu mel noonu. Xam naa daal li mat a xalaat mooy nàkk yi def ci dëj yi moom lu mat a kii la, ndax léeg-léeg nga gis ay nit ñu koy dank ñoo xam ne ay mag lañ wala ay gone ñoo xam ne ndax seen loxo set na, ndax nag jël aw ñam di ko dank ci sa loxo, est-ce que sa loxo ca dëgg-dëgg set na nam war a setee? Waaw, ndax loxo xam nga micro yëpp ci lay nekk. Kon xëy na kon ña koy def waroon nañ la wutal ndox ñu raxasu, ñu def ci eau de Javel ñu raxasu ba loxo yi set wicc, ndax daal dëgg jël aw ñam dank ko fi ne ceeb rek ku ko dankoon loxoom dank ko ba mu kii mu la koo seexal boobu da ngay bañ. Waaw, rawatina nàkk yi nga xam dugub la am suukar, nit ki di ko dank te xamuñ ne loxoom nàkk moom doo xam nuñ ko dankee. Waaw, loolu ci mbiri aada la, loolu ci cosaan. Moo tax boo demee, boo génnoon Sénégal dem ci yeneen dëkk yi naar yeeg yu mel noonu, doo gis ñoom nit ku faatu ñu koy defal nàkk. Nàkk sunu aada la, aada. Kon jotewut ak dara wàllu diine, déedéet. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu, nee na kiy jullee néew bu fekkee dafa kàbbar lu ëpp, luy àtte bi? Luy àtte bi mooy dañ koy sàbbaal, bu naree jàll ñu sëlmal. Dañ koy sàbbaal bu fekkee nërta, waaye kenn du ko topp ca lool, dañ koy sàbbaal, waaye deesu ko topp, maanaam ñu sëlmal sax, maanaam dañ koy sàbbaal ca bam naree doole ñu sàbbaal ko, waaye bu doolee loolu deesu ko topp. Ñun moom ci ñeent yi rek la ñuy sëlmale mu jeex, waaye deesu ko topp ci loola. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj, nee na imaam joo xam ne dafa julli ràkk bu njëkk, xam naa kon julli gi yàllu la. Mbokk mi li muy laaj nii, imaam joo xam ne dafa julli ràkk bu njëkk bi bàyyi ci faatiya, waaye moom laata mu koy fàttaliku, xam naa loolu it lu xoroma lay doon de li mu laaj nii, ndax bu fekkee da ngay julli bàyyi faatiya, xanaa kon bam kàbbaree rek daa rukkoo, xëy na mën naa amit mu kàbbar daa di jàng saar, daa di jàng saar, xëy na mu kàbbar. Kon imaam ji daal ni ñu ko mën a misaale mooy dafa kàbbar kàbbaru armal, nit ñi topp ci ginnaawam, xëy na bam kàbbare mu jàng saar, fàttee jàng faatiya. Bam rukkoo ba siggiru ko ba dem di sujjooti nag, nee na xelam dem ci ne moom jàngul faatiya, kon rakka bi yàqu na. Ah, te imaam ndànk lay jàng, xëy na nit ñi ñoom xamuñu ne rakka bi yàqu na. Nee na imaam jóg nag, ba mu jóg moom fas na ne rakk bi yàqu na, kon léegi rakk damay jóg fas yéene indi sama première rakk, te mbooloo mi ñoom dafa mel ne jàpp nañ ne mooy deuxième. Nee na jaxasoo googu muy am, ndax xam nga imaam bu jullee beneen rakka, mbooloo mi dañuy def ne bii mooy ñaareel bi, daa war a toog. Nee na imaam jóg taxaw, ñu koy sàbbaal, ñu koy sàbbaal. Bu julli gi jeexee, mbooloo mi ñoom bu imaam jullee ci ñoom ñeenti rakka, dafa mel ne ñoom dañuy jàpp ne julli gi mat na, te imaam moom xam ne ne am na rakka bu mu sànni woon. Imaam day mel ne bu jullee ñetti rakka day toog, fekk moom imaam xam ne ne ñaar rakk la julli, ndax rakk bu njëkk ba bokku ca, waaye mbooloo bi ñoom duñu ko xam, dañuy def ne daa toog ci ñetteelu rakka. Muy laaj julli gu jaxasoo noonu ba imaam sëlmal, nee na nu ñuy def? Ah, imaam bi bu sëlmalee day leeral lim def. Ci biir julli gi tamit imaam bu jógee nit ñi di ko sàbbaal, moom da leen di fittasu. Waaw, na leen fittasu, wan leen ni leen moom li muy def noonu la. Waaw, ci misaal bu jullee ba mel ne ko am ñaar rakka, jug taxaw, ñu koy sàbbaal naa ko da ngaa war a toog ndax am nga ñaar, fekk moom xam na ne benn la am, ne leen fittasu, ne leen jóg leen. Su ko defee ñoom ñu ne ah, imaam ji kat li muy def xëy na xam na ko. Waaw, ne leen jox ay signe daal, waaye rek du wax, ay signes yuy wane ne moom lii muy def noonu la. Su boobaa nag na ko ñëpp topp. Ku ko topput nag ba julli gi jeex, ah, boo noppee da ngay julliwaat. Imaam bu sëlmalee daan ne ah, man kat bu ngeen gisee ma doon def noonu lii ak lii, damaa bàyyi ab rakka fi bi ngeen defee ne am naa ñaar, booba benn laay doog a am ndax rakk bu njëkk ba yàqu na. Bi ngeen defee ne am naa ñeent di ma sàbbaal, ma wax leen jóg leen, booba fekk na ñett laa am, damay indi am ñeenteel. Kon subaa julli gi imaam baax na. Ku topp doon imaam nag wala nga jullee nee na sax jullee day yàqu, boo jógee boo noppee da ngay dem da ngay julliwaat. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi di leerlu, nee na day gis daal ñiy sàkku ndimbal dañoo bari, tey ñu ci bari dañuy def ay tappale. Muy laaj ba xam loolu kii saraxe nu muy def. Xanaa képp ku ñëw ci yow nga mën koo dimbale ngir Yàlla, dimbali ko te pare ci la ci des digganteem la moom ak Yàlla. Man daal képp ku ñëw wax, ah, mu dal sa xel nga mën koo dimbali, yëkkatil jox ko. Bu dalul sa xel nga bàyyi, te bu ca commentaire nag, bul wax kii boo demee day def nii di ko ci jëw, déedéet. Waaw, koy dimbale tamit mën na laa nax, mën na laa bañ a nax, moo tax bul ko def ngir moom. Boo yëkkatee daal joxeel ngir Yàlla, pare ci. Yow sa jaan wàcc na, Yàlla dina la tuyaaba nga bëggoon, Yàlla dina la fay, moo xam wax na dëgg wala waxul dëgg. Moom nag may def ay tappale, moom it Yàlla fay ko, fay ko jëfam, ku nekk ak sa jëf. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu, nee na commerçant yi teg gi ñu teg seen xaalis yi ci banque yi, ndax loolu du dundal banque yi? Ah kay, loolu de moo fi bàyyi banque yi.
Su ko defee rek banque yi nag, banque yu ci bari yahuud yi ñoo leen moom, te daanaka doo ci mën lu bari, ñoom dañuy maîtriser wàllu finance ci àdduna bi. Waaye denc jullit ñi kay du commerçant yi donc jullit ñi boo gisee riba yaatu mooy jullit ñi ñoo koy jëfandikoo, ñooy dem ci banque yi di leen dooleel. Bu dee dañ leb ñoom ñoo fay dem di leb, bu dee dafa denc seen xaalis ñoo fay dem di denc. Léeg-léeg nag denc xaalis bu dee am nañ banque boo xam ne moo gën a jege lislaam, kooku foofu nga ko war a yóbbu. Bu dee rek banque yëpp banque classique la, te daanaka léeg-léeg moom daanaka ak ràññee la, daanaka moom du ca am nit ñi jëflante, daanaka léeg-léeg du soree. Ah, loolu nag su boobaa bu fekkee yow sa alal nga yor te mënoo koo ñàkk a dénkaane, loolu dara néew ci, ndax mënoo koo denc sa kër ñu de ko sàcc wala nangam, banque nga am. Subaa nag pexe amut, pexe amut, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nee na ndax sañ naa jël ab néeg dem luye ko koo xam ne moom dafay moy Yàlla? Déedéet. Képp koo gis ne lii mooy jikkoom, wala nga gis ne fii kat lii moo fi xew, ñii du luye nii dañuy luye ngir mooy Yàlla, kooku sañoo koo luye, nee ba da nga koy téye. Boo demee ba gis koo xam ne nag sa xel dal na ci moom, ah, kooku mën nga koo luye. Boo ko xasee ba luye nag, fekk yow moom xamoo ci woon loola, te it rafetoon nga ci njort, kooku wëlbati ko di ca def leneen, kooku moom bàkkaaru boppam la, moom ma fa nekk. Waaw, ndax xam nga mën ngaa luye ko baax sax, teewut mu dem ba ci biir muy def ay loolu mooy Yàlla ak boppam la, loolu sa yoon néew ci. Amaa nag di ko luyee koo xam ne xam nga ne li kii moom ñaare li xel gën a not mooy lii la koy doyee, ni ki du jullit wala fii lii moo fi xew, wala ñaare kuy luyee fii rek lii la koy doyee, kooku moom doo ko sañ, déedéet doo ko sañ, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu kuy naafila guddi da ngay wax ca kaw wala da ngay wax ndànk? Boo mënee wax ca kaw moo gën, waaye boo waxee ndànk it dana wér, dana baax. Mbokk mi laaj nee na li ñu wax ne sharia da koo santaane mooy boo amee am tudd nga ñu wat liir bi, nga xool karaw gi nu mu toll, nga saraxe lu toll noona ci wurus wala xaalis. Mu ne ndax loolu bu ñu ko defut day wàññi dara liir bi? Ah, loolu la ci ana ci njàngale bi yonent bi alayhi salaatu salaam lañ wax ne moom lañ ko jëlee. Waxalaa kullin booy jàng lu jëm ci wàllu li ñu tuddee aqiqa, maanaam am tudd, dañ la koy jàngal. Ah, waaye nag néewuñ nag bu ñu ko defut day wàññi lii wala laa liir bi. Waaye nag ndigal daal jëfe ko rek. Te it nag loolu jërut, maanaa li gën a noppale mooy jërul ngay jël karaw gi dem naan peesal ma ci balaas bi. Bu ñu watee liir bi ba noppi, jëlal karaw gi nga boole ko ab 100 wala 1000 francs rek. Waaw, jëlal karaw gi nga suul, nga jël sa 100 wala sa 1000 francs nga yéene ci loolu. Waaw, karaw gi moom mënta diis diis ñaare ba weesu 1000 francs woo wala 1500 xanaa. Waaw, moo tax xëy na loolu yombut, jël karaw gi di wër ab foo ko peese jee, loolu mën naa bañ a yomb. Waaye bu ñu watee ba noppi rek, ba jëlal dajale karaw gi nga suul, jël aw 1000 francs nga yéene ci loolu, nga saraxe 1000 francs wa rek. Ndigal nag jëfe ko daal moo gën nga naan su ma ko jëfewut ndax lu ma cay fekk. Jëfel daal moo gën rek. Waaw, moo gën ndigal moom jëfe, ndax kii digle moom du digle lu dul loo xam ne sa tuyaaba ak sa mbir da cay nekk. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tege, mbokk mi di laaj imaam bu xutba ci ajjuma ba mu yàgg mu toog war a jógaat, toogaay boobu mu toog ndax imaam daa am lu muy jàng? Tontu li mooy déedéet. Foofee day yonent bi moo ko daa def, ñu ko ci roy rek, waaye nekkul nag ne daa am luñ fa war a jàng wala luñ fa war a tari. Dangay gis mbooloo mi, loolu yàgg naa ko wax, imaam bu toogee nga gis ñu bari di tàllal seen loxo, waaye ñoo ñëpp ñu bari dañuy réerandoo, dañoo gis kenn tàllal loxoom ñu jàpp ne imaam day ñaan, ñoom it ñu raaxaloo ci rek. Xam nga nit ñi ñu ci ëpp xamuñu seen diina, dañuy raaxaloo rek noonu. Waaye foofu nekkul ne imaam toogaay boobu yi day toog ngir am ñaan ku muy jàng wala boog day ñaan ñuy nangu ñaan. Moom daal imaam bu toogee day toog ne tekk ab diir rek daal di jógaat. Su ko dee mbooloo mi dañoo war na tekk rek, bu jógaatee ñu jóg. Am ñoo xam ne dañ fay ñaan, bu dee ñaan nga seen ñaanu bopp la, xëy na da leen a soob ñuy ñaan, loolu kenn terewu ko. Waaye nag jotaay ba moom ñaan taxu koo jóg, yonante bi moo ko daa def rek ñu ko cay roy. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ne ñoom ñawkat yi, tailleur yi day ñoom luñ leen andil rek ñu ñaw. Ah, buñ leen andilee loo xam ne lislaam day bañ ko ko sol, ah, kooku bu ngeen ko ñëwee bokk ngeen ca ka dimbale ndaw sax jigéen ca ci mu sol lu xaraam. Bo tontu lu mel noonu weesoo woon na. Yonent bi dana woon laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliqi, ni ko Sëñ Tuubaa waxaate ca aljawhar nafis. Kon jigéen bu ñëwee di la ñaw loolu xaraam, dëgganut nga ñawal ko ko de. Waaw, dëgganut nga ñawal ko ko. Kon kuy wut kuy liggéey Lu dagan ngay sañ a liggéeye, loo xam ne lii dagan na, ñaw dagan na, waaye nag am na xeetu ñaw yoo xam ne daganut. Kon ku la ñawloo ñaw boo xam ne dagan na, alhamdulilah, wala ku la ñawloo ñaw boo xam ne wax dëgg Yàlla lislaam dafa wax ndaw si ne ko lii de mënoo koo sol, waaw kooku subaa daganut. Loolu nag mbokk bi ni mu ko waxee lu xaw a metti la ci jamono jii, waaye nag méttiwul sax ci koo xam ne moom dafa gëm Yàlla, nga ne moom Yàlla jaral na ko lépp. Waaye jamono ji moom ni ko mbokk mi waxee, tailleur yi moom daanaka jigéen ñi ñoo ëpp lu ñu ñawloo, te jigéen ñi it daanaka li ñuy ñawlu lu ci bare bare bari daa jaarul yoon. Subaa nag yow mii ab jullit, lislaam dalay wax ne la booy fàggu alal lum neex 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 la sëñ Abdourahmane waxoon rek, def naa jàlloon na. Waaw, képp ku jokk ci moom li mu lay wax rek, bépp dërëm booy fàggu, waxuma la nga xam ne dafa araam, waaye bu lëntee dong na la bàyyi nga gënal lënt, nga da ngay sikk sàkk naan baax na wala baaxut, dërëm boobu bu ko laal, dërëm boobu bu ko laal. Kon nag ñaw yoo xam ne moom sariya dafa wax ndaw si ne ko lii mënoo koo sol, wala loo xam ne xam nga ne lii bu ko ndaw si solee du baax, loola xam nga ne sariya mayuloo nga di ko ñaw, boo ko ñawalee yaa ko dimbale ca loola. Wallahu aalamu. Mbokk mi laaj ni jigéen a ngi ni joo xam ne nee na 6 fan lay gis dereti baax, 3 fan yu njëkk yi dana ko gis normal, waaye 3 fan yu mujj yi nag bu gisee benn fan daanaka 2 fan ya, maanaam bu gisee 3 fan yu njëkk ya 2 fan ya cay tegu daanaka du gis dara, ñetteelu fan ba nag mu doo ko gisaat, boo ko boolee muy 6. Waaw, kooku dañ naa ko 2 fan yi muy toog nga xam ne du gis, nga ne gis na ne moom set na gisut, 2 fan yooyu daa war a sangu janaba tey julli. Bu dee ba ñetteelu fan bu gisaatee mu bàyyiwaat julli ga, bu setaatee mu dem sanguwaat dikkiwaat. Waaye sañoo toog nag 2 fan yooyu yoo xam ne moom yow doo ko julli te gisoo deret, loolu moom sañoo ko. Wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi di laaj, nee na jigéen ñi monte xef yi ñuy def ndax dagan na déedéet? Dëgganut. Xef yi leen Yàlla jox dëgganut ñuy dem di ca yokk yeneen. Wex yi leen Yàlla jox ca lañ war a yem, dëgganut ñuy dem di ca yokk yeneen wex di xaw a nuroog rabi àll yi. Rabi àll yi ñoo soxla am yu gudd ndax ñoom dañuy dàq di ci fàdd di ci dund, moo tax Yàlla defal leen ko. Amaan nun nag duñ ay rabi àll. Wax dëgg buñ solee si buñ defee seen we yooyu moom doo xam lu ñuy nural, we yu gudd yoo xam doo xam lu muy nural. Nga ne wàllu jaamu Yàlla yi ay jàpp ak yu bari duñ ko man, buñ ko defee du baax, waaye teewut ñoom da leen ko jaral. Jigéen ñi moom ku ci maquillage bu noppi xel xalaatut mukk nga dem di jàpp, doo ko xalaat daanaka. Ku ci xas ba solo ba noppi daanaka ak lu mën a xew du dundi col ga moom. Nga xam ne moom wàllu jaamu Yàlla ñoom ñu ci bari ci ñoom daal niñ ko ñàkkee bàyyi xel jéggi na dayoo. Loolu nag borom kër yi, borom kër gu nekk war nga de léeg-léeg nga dajale say soxna ne leen ah maa ngi leen soññ ci jaamu Yàlla gi, te xam ne moo ñu fi dajale. Sëy bi ci boppam rek ak jaamu Yàlla la, du wàllu bànneex wala ñëw am doom sëy mu jeex, déedéet, du loolu. Ak jaamu Yàlla la. Dañoo bëgg a tabax société boo xam ne ñun ñu koy fondement dañuy doon ñu yiw ñu baax, doom yi ci juddoo mën a baax. Waaye bu fekkee ndey ji moom daanaka li muy sol dara baaxu ci, li muy teg ci boppam baaxut, li muy def ci ay weyam baaxut, borom kër bi seetaan ko, doom bu ci juddoo tamit daanaka yoon woo lay jaar, yoon woo lay jaar. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj nee na boo tuumaalee kenn ne ko yaa jël sama alal, ah far Yàlla dogal ndekete yoo jëlu ko, xëy na ginnaaw bi nga gis ne alal ji kat ndeke keneen a ko jël wala daa am foo ko dencoon, nee na te kooka gisoo ko ba man koo baalu àq, ah moom de xanaa baril say toyaaba rek, baril say toyaaba, wala boog nga wutal ko ab dog, nga wutal ko ab dog boo koy defal ab dog. Ba ca tegeet mooy nga dem ba ca fan ko tuumaaloon nga ne ah mbokk yi kat wax dëgg Yàlla man ki fi nekkoon kat amel naa ko àq lool, waa ji xaalis ba ma ko tuumaaloon kat ndekete yoo bàcc jóoba ko jël, moom jëlu ko, wala xaalis ba ma ko tuumaaloon ndekete yoo maa ngi ko teg sama oto ba wala sama kaw lal ba man maa ko fàtte woon rek, wala téléphone ba kat ndekete andaali wu ma ko. Waaw kay, foofu nga yàqoon deram da ngay dem ba foofu nga seetalaat deram bu mënee nekk. Mi ngi noonu. Ba ca tege nag mooy nga di ko wutal ab dog, léeg-léeg nga def ak jaamu Yàlla yéene ko yool ba ngir fas yéene koo fayee tuuma ji nga ko tuumaaloon àq ja, ndax loolu àq la joo xam ne moom faaw nga fay ko ko wala nga baal ko àq ba mbaal la. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na bu fekkee daa war a dugg ci biis bi te bu ñaanee biis bi julli biis bi day bañ, te jamonoy fajar lay dugg ci biis bi bu ñuy noddu noddu gu njëkk gi, mu ne ndax sañ naa julli doo ko dugg ci biis bi? Déedéet, loolu sañoo ko. Waaw, loolu boo jullee tamit du baax, ndax julli mënoo ko def te jot, te noddu gu njëkk dana fekk julli suba du jotagul. Li ngay def kay mooy jàpp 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 mu sel dugg ci biis bi. Boo ko ñaanee may ma ma julli mu bañ, ah nga xool ba xam ndax am na escale, am na fu muy taxawee foo xam ne bu fa taxawee da nga mën a julli. Waaw, da nga mën a julli balaa ay 6h50 nangam daal, Xoola ba xam nag ndax am na escale. Bu fekkee am na escale nga xaar bañ escale nga wàcc julli. Bu fekkee amu ko nag ci sées bi nga toog, fekk yow am nga jàpp, sées bi nga ci ngay toogee liqaam, kàbbar, jàng sa faatiha ak saar, bu rukkoo jotee nga sëgg tuuti, siggi rukkoo, bu sujjóot jotee nga junju sujjóot ca suuf nag nga koy junju, doo ko junju ci kaar bi, ca suuf nga koy junju, noonu ngay jullee ba julli nga jeex. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu neen waaw, ndigal yi Yàlla digle ak tere yi suñ borom tere, ndax da koo terewut ñëpp wala da koo digalut ñëpp? Aha kay, képp koo xam ne mu kàllaf da di magum jëm am xel, ndigal yi ñun ñëpp ñoo ko bokk, tere yi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Amu ci kenn koo xam ne Yàlla dalaa may ne la yow defal tere yi wala bul jëf ndigal yi, déedéet. Waaye nit ñi nag dañuy topp seeni njort ak topp seeni yëf-yëfaan, kenn ku nekk ne nangam nangam, man sañ naa def nangam, loolu seen mbiri bopp la. Waaye suñ borom moom ñëpp la boole joxe ndigal yi, ñëpp la boole. Moo tax ba muy wax sax néewut diw, néewut murid yi laa digal nangam, wala tijaan laa digal woor, wala ñoom diw laa digal, déedéet. Moom daa am baat bu muy jëfandikoo, maanaam képp koo xam ne da ngaa wax ne ab jullit nga. Alxuraan buy wax danaan yaa ayyuhal ladina amanu, waaw yéen ñi wax ne da ngeen maa gëm. Léegi nag ku ca génn yaa ci génne sa bopp, ndax boo nee man bokkuma ca, dañ naan ah xanaa da ngaa bokkul ci allazina amanu, ñoom da lañu woo yaa ayyuhal lazina amanu. Waaw kay, mi ngi noonu. Kon daal ñoom lañu woo, ñoom lañu woo. Képp koo xam ne da ngaa gëm ne ab jullit nga, yaa yow la Yàlla di waxal. Waaw, boo deful nag da ngay xam ne defoo rek, waaye moom ñëpp dugg nañ ci biir. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu, nee na ab soxna soo xam ne dafa lebaloon boroom këram, ci misaal mu lebal ko 1 million, ba ji miiraas nag bam ne ah soxna si kat amel na ma sama borom kër bii amel na ma 1 million. Nee na ñu ne ko ah ana say preuve, maanaam kay ka doon miiraas. Nee na laaj ko ne ko ah waa ana luy wane ne amel na la ko, ana sa preuve? Nee na moom amul preuve. Nee na ka doon miiraas ne ko loolu duñ ko mën a fay. Waaw, kii doon miiraas di wax na dëgg. Waaw, xam nga nit doo jekki-jekki rek ne diw amel na ma bor noonu noonu, ndax ki faatu moom mënta ñëw di saxal. Kon yow mi koy lebal, ba nga koy lebal daa war na am ay seede wala bind, wala nga am kenn ku fa teew koo xam ne dana ko mën a xam, kooku mën a ñëw seede. Bu fekkee am na ku ko seede nag, kooku war naa jóg wax ci mbooloo mi ne ah kay lii de maa ko seede, déggoon naa borom kër bi di ko wax. Bu ko waxut moom mooy gàddu àq ja. Waaw, defe naa waxoon naa ko léegi, wala yaaba shuhadaau ida maddu'u, képp ku war a seede buñ ko woyee bu mu bañ wala muy nëbbatu, ak wala taktumu shahada, bàyyi leen di nëbbu seede, xam dara ñu leen ci woo di leen ci laaj seen seede ngeen di ko nëbb. Waaw, loolu baaxut. Waaye daal kii miraas moom sariya xamoon lim xam mooy ay preuve, ndax xam nga bu dee loolu njóobeen bu mu neex mën naa bàyyi ba kenn faat mu ñëw naan waa kii faat ameeloon na ma nangam, waxi kese moom duñ ci sukkandiku. Waaw, kon nag mbokkee daal buñ doyloo soxna si xam ne ah ca dëgg-dëgg de kii dara lu koy jaral lii moom kiiw ko, mën nañoo déggoo ci nañ ko fay. Waaye rek buñ ne ko nag buñ ko laajee preuve nag, wax dëgg Yàlla wax nañ ko dëgg. Bu amul preuve nag, donte moom xam ne ne ci digganteem ak Yàlla ameel nañ ko nangam, waaye ci ni sariya ay àttee nag day laaj ay seede. Waaw, day laaj ay seede. Bu amul seede nag kooko buñ ko li mbokk mi laaj nag ne ndax buñ ko fay day wàcc aji faaru ji, déedéet wàccu ko de. Waaye loolu xam nga Yàlla la leer, loolu nun leeruñu ñiy dund nekk amuñu preuve, loolu digganteem ak Yàlla. Waaw, moo tax moom soxna si bu ko mënee baal moom ma faatu mu baal ko ko, ah bu ko mënul nag xëy na moom Yàllaay xam, waaye nag ka faatu mu mënta dellusi di ko fay. Te it ñii dundit bu leen neexee ñu laaj ko preuve, bu amul preuve duñ ko fay, te ci yoon lañ koy teg. Wallahu a'lam. Bu dee laaj moo tax alquran daa waxoon lan ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu. Ah Yàlla de moom la waxoon leer na nañ, lu mel ni la doon bañ, bu ngeen nee leblante bind leen. Waaw, léegi nag bu fekkee bindoo amoo seede tamit, ah wax dëgg Yàlla loolu moom kon dañuy wan na yow Yàlla lam santaanoon ndegam defoo ko, loola ci dal rek xëy na yaa juum. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax nit wala boog da doon julli safaa witar, bi mu sëlmalee safaa njàppam toj mu dem jàppuwaat, bu ñëwee nu muy def? Xanaa julli witar, julli witar rek ngay def. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu ndax sol yére yoo xam dafa am photo, waaw xeetu foo xam photo carrément wala dessin, ndax dagan na? Waa gënut de, waa gënut, donte photo googu photo booba kilifa la sax. Ñenn ñi dañuy jël seeni sëriñ su baax si di leen def ay photo di sol, loolu gënut. Sëriñ nit ñi dañuy fekk lu ñu leen def loo ñu bàyyi ko, fekk lu ñu leen def loo ñu ko def. Yow sëriñ bu baax bii dañ laa wax ne la jëfeel ndigal bàyyi teram. Nit ñi nag comme dañoo bëgg lu yomb, xam nañ ne ndigal yi yombut.
Ñu bàyyi fa ndigale ñëw def ko ay njël, ay photo, ay t-shirt. Waaw, man nangam laa gëm, nangam. Boo ko gëmee ci jëf la war a feeñee. Waaw, na nga fonk jaamu Yàlla bañ ne oh kii de xanaa taalibeb diw la. Waaye yow ngir feeñal sa taalibe bi moom ab njël ngay sol. Gisoo xeetu màggal yi buy ñëw, ku nekk day sol yére yoo xam day wane ne man Baay Faal laa, man diw laa gëm, man nangam. Waaye ci yére yi la koy wanee nag. Waaye est-ce que ci jëf ji dana ko ci wane? Ci jëf ji lii sëriñ diw mii nga sol photom wala njëllam wala yére boo xam ne photom da caa nekk, waaw moom lam doon digle di ko santaan ak lam nekkoon ndax yaa ngi ci. Waaw, nit ñi loolu moom sawaruñ ci, moo tax gënut. Ku ko jullee ndax julli gi dana wér? Ah, bu jullee na mu war a jullee rek, kenn du wax ne julli gi baaxut, waaye taamuñ ko nag, waaw taamuñ ko, wallahu a'lamu. Laaj bi teg mbokk mi laaj ndax góor sañ naa sol lu mel ab kilot, yére boo xam daal xëy na ci óomi la yem. Waaw, góor day gën jaa néew na sol loo xam ne jumbax ak bëti woom da koy muur, li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, maanaam da bëti woom yi na ko weesu, gën jaa néew. Dëgg la nag, loolu boo ko solee kenn du ko wax ne ko da nga am bàkkaar. Ne bu sol ab kilot boo xam ne xëy na mën naa am sax ëggul ci óom ya, ndax awra moo gàlla awra boobu moo garaaw. Waaye nag mbañum rus mooy nit daa war a am lu muy kersaw daal, war ngaa am kersa di sol say lupp du feeñ, loolu moom bëgguñ ko, loolu bëgguñ sa yoon, góor du ko def. Kenn du wax nag bu ko defee am na bàkkaar wala yu mel noonu. Liñ bëgg daal mooy yére yi nu mu gën a yiwee, loolu moom moo gën, wallahu a'lamu. Mbokk mi ab laajam nee na jàkk ji muy jullee duñ xunóot. Waaw, loolu dara nekku ci, xunóot luñ sopp la, buñ ko defee alhamdulilah, buñ ko defut it incha allah dara nekku ci. Laaj bi teg mbokk mi di laaj julli ci julli ak yére boo xam ne seulement la, maanaam julli mbub mi seulement la, dañ koo sib. Waaw, dañ koo sib. Laaj bi tege mbokk mi, wala bokk loolu mën nañu ñëw ci geneen déggat, mooy beneen wakaal incha allah. Wallahu taala a'lamu sawaab.